Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaan ak jàmm ak tawfiix, di ñaan mbokk groupe bi yëpp ak fépp fu jullit nekk, ñu ngi lay ñaan ak jàmm ak tawfiix, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni rek dañuy yëkkati ay kàddu yoo xam ni sunu bopp lañ ci bëgg a ñaax, waaye tamit ñaaxale si mboolem jullit yoo xam ne kàddu bi sunu borom dogal muy ci yow, muy kàddu fàttalante, maanaam ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom lañuy dëgmal sunu kanam, te xamuñu kañ la, waaye it xamuñu fan la. Waaye it ba ca desit ñi nga xam ne dañu ci jiitu ñu di leen bàyyi xel loolu it, te loolu kat du leen lu dul ni mooy faat gi nga xam ne sunu borom dina ko faat ay jaamam ci nu mu ko soobee ak fi mu ko soobee. Te mooy léegi Sëriñ Tuubaa bàyyi loon xel ni am na ñetti kullu yu nekk ci Alxuraan yu mat a bàyyi xel saa su ne, di kullu nafsin zaiqatul mawti, ak kullu man alayha fan, ak kullu shay'in haalikun illa wajha. Loolu rek day teg seen rek lu dul Yàlla day mujj doon neen ci kaw suuf. Yàlla jiitu te dara jiitu ko, te moo fi des te dara du ko wutu ginnaaw, amul ginnaaw te du ko dara du ko wutu. Lahul wujudu allazi qad zaanahu qidamun maa al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Kon loolu tegte na ne rek kenn ku ci nekk dina fi jóge, te jóge gi ñu fi jóge it jombul kenn, jombul kilifa, jombul kilifay aada, jombul kilifay diine, jombul ku feebar, waaye nag jombul ku dara darut ku wér, jombul mag, jombul ndaw. Ndax suñu borom kat daa wax ni iza jaa ajaluha la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Saa boo xam ni jot na de ba mu yebal malaaka bi ci jëmm ji nga xam ne moo war a dëddu, benn minute duñ ko ko yokkal ci dundam, waaye tamit benn minute duñ ko téqi ci li mu war a dund. Moom daal daanaka day jot rek mu dëddu. Bu dëddoo nag am na ñamuy fekki, ñamuy fekki it doon ay doomu aadama nekk ci xayaatu barsaxiya, muy dund barsax. Kon moo ñi nga xam ne jóge nañ fi te seenu yaafus jëlewu leen fi, ñun tam ñu nekk ci kaw suuf di dox te xamuñu kañ la ak fan la, waaye sunu njàmbaar bawuñu fi. Dafa fekk suñu borom daa am ab tëralin ak dogalam ak kàttanam ak sañ-sañam di ci def lu ko soob. Te ñun jaam bi suñu borom dogal lay farata dëgg-dëgg si ñun mooy nañu neex te mooy gëm ndogal bi. Kon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Bàyyi xel gi nag nekkul ni léeg-léeg mu ñëw sa xel, déedéet. Bu ci bokkee it da ci ëpp solo mooy di ko wàcc, ndax lépp looy wàcc rek yaa ngi koy bàyyi xel. Di ko wàcc ci ndigal suñu borom bi ci góor-góorlu sa kéemte lay kàttan, waaye di ko wàcc ci moytu tere suñu borom yi sa kéemte lay kàttan. Ndax bu ñu fa jógee ba dem xeeti barzax yi doon na foo xam ne it yiw du fa doy. Na ko Sëñ Tuubaa di waxee rek, ñi nga xam ne dañoo tëdd seen biir bàmmeel, la leen yitteel dëgg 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 du leen lu dul ne suñu borom may leen as waxtu boo xam ni danañ génn seen biir bàmmeel, jaamu Yàlla suñu borom, jaamu ju mu gërëm, jaamu ju mu nangu, ngir loolu bu ñu dekkaatee bis penc Loolu jariñ leen. Kon sëgama doomu aadama saa bu dem ba tool foofu da ngay soxla di ko ñaan boromam, kon waxtu yëpp war na ko jox suñu borom. Waaye it ña di ko ñaan yow suñu borom bàyyi la ci kaw suuf, ñooñu amatuñ làmmiñ, amatuñu nopp, amatuñ dara lu yëngatu ci ñoom. Kon loolu yow mi nga xam ni yaay doomu aadama bi nga di leen ñaanal day doon loo xam ne lu jaadu la. Ñaanal leen ñaan goo xam ne yërmande la, waaye ñaanal li nga xam ni moom mooy njégalu sunu borom. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala kat dafa wàcce ci ñun ab yonent, mu ñu digal ñu di ko def, waaye mu ñu tere ñu di ko bàyyi. Moom yonent boobu kat dafa waxoon ni addu'a silaaxul mu'miniina, ñaan mooy gànnaayu jullit ñi. Gànnaay nag doomu aadama nag waru ko wàcc ginnaaw, doomu aadama waru ko bàyyi mu des ginnaaw. Kon nañ leen ñaanal nu mu gën a yiwee te di ci yaakaar yëm na suñu borom. Ñaani bari na, allahumma fir lahum warhamhum, wala jàng faatixa teg ci ay ixlaas, moo xam 11 la, moo xam 15 la, moo xam 40 la, jagle leen ko. Te ñaan googu it yow mi koy ñaan di nga ci jariñu, di nga ci am yiw, di nga ci am tiyaaba. Ñoom ñi ngi koy ñaanal tamit dinañ ci am li nga xam ne moom nga la ci yéene, te dana guddal sa fan. Ñoom it dina ñaan nga yàgg fi, kon dana guddal fan. Te xam ñoom kat ay mbindeef lañu doon dox ci kaw suuf, di lekk, di naan, di tëdd, di denc soxna, di liggéey, di yéeg ko wàcc, di tawat, di wér, comme ñun niñ koy defee ci kaw suuf. Ba tey Yàlla dogal li mu dogal ci ñoom, waaye nag dogal li mu dogal ci ñun. Waaye yàgg-yàgg kenn dootul doxati ci kaw suuf, ndax kullu shay'in haalikun illa wajhahu, suñu borom wax. Léppay dem moom des jëm suñu borom bi. Kon nag ñu ngi koy soññ mbokk taalibe yépp, di ko soññaat suñu bopp, te xam ne àdduna gi am na bànneex lool, waaye bànneex bi day waree. Laysa illa mataalu xuruur, bànneex la boo xam ne dalay fiir, dalay trahir. Nañ di ko bàyyi xel guddi, di ko bàyyi xel bëccëg. Lu mu neex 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 neex, nañ xam ni buñ ko toppee daal di sànku. Te xéwal yi nga xam ne suñu borom jox nañu ko it ak yenn moyens yi, joxuñu ko pour ñu ëlbatiwaat di ko attaqué, di ko attaqué diinam ji, wala ko ci def lu ko ci naqari, di ko ci def lu ko neexul. Déedéet, daf ñu ko jox pour ñu sant ko mu dolli ñu. Daf ñu ko jox pour ñu sant ko mu dolli ñu. Kon ku ci wax suñu borom jox wërsëg mu néew mu bari, nga la waaye wërsëg googu na nga ko sant te def ci lu ko neex, te xam ne àdduna gi kat ni fi waaye dikkee rek noonu lay delloo it. Ba ngay juddu indiwoo dara, waaye boo fi jógee doo yóbbu dara. Waaye nag la ngay daj gannaaw ko nag, muy dund gu neex mbaa muy dund gu tiis, na nga doon dundee ci kaw suuf rek ci lay sukkandiku. Kon ku bëgg am dund gu neex, yoon waa ngoog, waaye ku bëgg am dund gu tiis ginnaaw gi it, yoon waa ngoog. Yal na Yàlla musal ci dund gu tiis googu te saxal ñu ci di ko jaam, ndax ñu mën am dund goo xam ne dund gu dal xel lay doon, dund gu xewale. Di ko soññ di ko soññ mbokku taalibe yépp, di ko soññ mbokku jullit yépp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.